Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
Ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew. Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production.
ASG Production.
Ahmadou Soxna.
Xaw a yéeme.
Mais sëñ bi, ñu bëri ñu ngi laam-laamee yónni jinne di saaga jinne, loolu sénégalais yu bëri dañ cey jaaxle. Loolu la waaw, doo ñu gën a leeral loolu noonu.
Waaw, ko amee jinne, ku am jinne moom ak doomu aadama ñoo am rek. Même boo amee doomu aadama mu doon sa talib, loo koy def da koy yónnee mu dem ñëw.
Waaw, da nga koy yónni muy dem de.
Waaw, loolu rek la, bu mu jaaxal kenn. Jinne tamit ni doomu aadama bu dëkkal day may jinne, day yónni jinne mu dem ñëw.
Nga leen teg bët nii quoi, di leen gis.
Sama oto sax damay wax ñu baasal ma ko, ñu baasal ma ko. Dan may jàppale ma baasal ma sama oto.
Ndeysaan.
Oto boo taxawee boobu war a baasal, damay yónni samay jinne ñu baasal ma oto.
Seetal loolu.
Xam-xam lu am la.
Non sëñ, ñii dingat loo leen wax, ñii commencé di dingat.
Yàlla dafa mën a maye. Waa ñàkk xam rek, mais jéggal naa ñëpp, baal ñëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man jéggal naa ñëpp, baal ñëpp.
Mais sa xam ne sa jamono ji Sénégal moom yaa ko téye de sëñ bi.
Waaw, sant rek. Waaye nag nan ñaanal rek sëñ Muntaxa Basiru bu baax a baax a baax mu yàgg fi tewet.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, waaye daal li wér te wóor mooy
Jinne dafa nga doon ko tuubal mu la tuddee ma Ousmane Sonko, boobu def na viral, maanaam dafa àdduna bi ko gis, ñii di gëm, ñii di ko yow loolu.
Ousmane jinne dañ koo bëgg, waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko jinne dañ koo bëgg. Man duma ko jaay de. Man bu ma naree jaay kenn yàqu.
Waaw, waaw, doo jaay kenn.
Xanaa bu ma nee may jaay kon, wala may gëm, wala may bëgg, wala may jaay kenn, sëñ Muntaxa laa koy def ko. Waaye amul kenn ko am maqaama ma lay jaay.
Dëgg la de.
Jinne yi ci jëmmam ñoo naan ma tudde ma Ousmane Sonko. Jinne yi dañoo bëgg Ousmane Sonko. Ousmane bu riiree di dem ni jinne yi, catégorie jinne yi ci bëree bëri dañuy topp ci Ousmane.
Kuy jinne yi.
Kuy jinne yi ci bëree bëri dañoo bëgg Ousmane, dañuy protéger Ousmane.
C'est
Du ma jaay kenn, man neexaluma kenn, jayuma kenn. Man maa ngi sant bu baax a baax, amul kenn ku am maqaama ma lay neexal. Du ma neexal kenn.
léegi ko ndeysaan. Waaw, mu ngi noonu sëñ bi, gis ngeen li mu wax yëpp, nee na du neexal kenn parce que li muy def ci xam-xam la, ku Yàlla may la di leen.